Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xew-xewi diine yi ñuy dund ci réew mi fan yi mooy li yéenekaay yu bari ñu xëy dool xëy di dund laaj ci seen xëtu njëkk. Soleil national ñu ci diggante 3 fan julliti réew mi tabaski nañu, chrétien yi te màggal fi feetu Pentecôte ak pèlerinage marial bu Popenguine. Président de la République Bassirou Diomaye Faye mu jullee ca grande mosquée bu Ndakaaru, ay kàddoom ci xët mu njëkk journal bi muy sàkku ci askanu Sénégal ñu dëkk ci waxtaan ak diisoo, maanaam dialogue ak concertation. Soleil national mi ngi ñuy yeggeet engagement yi état bu Sénégal jël jëm ci finaliser travaux yi ñuy def ca sanctuaire marial ba ca Popenguine. Point actu xëy di ñu jottali message yi tukkee ci këri diine yi ci réew mi ci tabaski gi, muy Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou ca Touba, Sëriñ Babacar Sy Mansour ca Tivaouane, Cheikh Mahi Ibrahima Niass ca Medina Baye ak Sëriñ Mamadou Lamine Laye ca Yoff. Yéenekaay bi nañu sellal ak jubo mooy li yéenekaay bi gis ci message. Réew mi quotidien moom it xëy ñu dajaleel xutba yi tukkee ci tabaski ren gi ak xutba bi tukkee ci meesu Pentecôte bi woon ca Popenguine. Li xewoon ci réew mi ci week-end bii mujjee ci tabaski gi ak ci feetu Pentecôte gi, Sud Quotidien li mu ci gis ba bind ko ci xët mu njëkk mooy un peuple, deux fêtes, même ferveur. Vox Populi ne ko yokk ci religieuse, ferveur religieuse ci anam yu wuute. Journal bi nee na ñoom moom la ñu dund ci réew mi ci 4 fan yi ñu génn, muy pèlerinage marial ba woon ci Popenguine gi jeex démb ak tabaski gi wen ko ak samedi. Ci jullik tabaski googee ku ci ab xutbaam fës lool ba yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy ca mooy xutba bu imam Babacar Ndiour bu Kees. Les Éco nañu imam Babacar Ndiour bu Kees nee na réew mi dafa dem ba léegi door fi teranga, maanaam doon firis deli la, dafa mel ne dañoo bëgg ñëpp doon ay walakaana. Mu ne tollale mënut a nekk, ndax am réew dañu fay gis ay milliardaire, gis fay ay ñoo xam ne boromi alal lañu, boromi teranga ñu, maanaam nit ñu riis. Mu dolli ci ne am réew secteur privé ba fa nekk mu ne su ko fatt xoj ko, ndax yi lempo secteur privé ba du mën a def lu bari. Li am ci réew mi, imam Babacar Ndiour ne mooy état buy dàqe te état bi deful dara lu war a mën a créer ay emploi, ba noppi ñi war a créer ay emploi mu leen di tëj ci kaso bi. Ñi caabi féete ginnaaw ci réew mi jamono ji, kenn ci ñoom di Aïssatou Sophie Gladima. Journal Les Échos mi ngi ñuy xamal ne commission instruction bu haute cour de justice dina ko auditionné suba 23 ci weeru juin gi ñu nekk. Ci la Maodo Malick Mbaye, ancien directeur général bu ANAMO, war a janoo ji ak juge d'instruction bi. Point actu mi joxe xibaar bi ci xët mu njëkk dolli ne di ñu ci leeral li am dëgg-dëgg ci mbir yi. Nee na bi ci njëkk nee nañu mooy kii di Maodo Malick Mbaye, li ñu ne dañ ko arrêté loolee amul, kenn jàpp ko, moom ci jëmi boppam moo walanteeru signalé wu woo greffe bu juge d'instruction bu troisième cabinet bi ne ko dafa bëgg ñu woolu ko, déglu ko, mu wax li mu xam ci dossier bu ANAMO bi yoon di lijjanti. Ci communiqué bu mu def moom Maodo Malick Mbaye, journal bi nee nañu fa la leerale ne bi muy jot ab convocation boobee ma nga Maroc. Ci la leen waxee ne dana tabaski Sénégal, bu ñëwee pare na ngir wuy ji pôle judiciaire financier. Waaye moom Maodo Malick Mbaye kenn arrêté wu ko, kenn wóoru ko, moom ci coobare boppam moo sàkku ngir gise ji ak juge bi. Mbiri justice ba tey ak Libération mi xëy di ñu xibaar ne Cheikh Gueye ak Mohamed Anas El Bachir Wane di ñu tudd ci dossier Ismaïla Madior Fall ba téyewal leen ci kaso bi, ñoom ñaar ñooñe journal bi nee nañu génn nañu kaso. Keroog alxames lañ leen génne ba takka leen ay bracelet électronique. Ci jamono jooju L'Observateur xëy na dañu xibaar ne am na benn xale bu ñu naan Ibrahima Seck, di doomu Sénégal bu tolloon ci 14 bu ñu faat ca Manchester ga ca Angleterre. Paaka la ñu ko jam mu faatu. Kenn ku jege lool famille mi ngi nettali ci journal L'Info mbiri ak ni mu demee. Nee na seen benn xarit bu ñu naan Ousmane Fall, ñu gën koo xam ci Jordan, moo ñëwoon ca kër ga reer si. Bi muy ñibbi si, seen yaay ne leen nañ ko gunge. Ndekete moom Ousmane Fall di Jordan am na ay nit yu taxaw ci biti di ko xaar, yoroon seeni paaka. Ñeenti xale yu góor lañu ak benn femme bu am 37 at. Bi ñu leen seenee ca la ñu daw. Ibrahima moom comme dafa asma woon tax mënuta daw daw bu sori, ci la ñu ko dàqee ba jàpp ko, jam ko paaka ba ca la doxee ñàkk ba kanam.
Soumari.com ak seen application.